Fi ñu suul ñi nga xamante ne fa lañu suul ñi ci almeeri, góor jigéen dañ ko war a suul foofu tamit. Est-ce que nekkul loolu gënul may doole ñi nga xamante ne nii à chaque fois ñu ngi leen tuddee ñi nga xamante mooy borom ñaari tur yi, Ngoné?
Abdou, dafa am loo xam ne yàgg nañ ko wax di ko waxtaane ma ak yow.
Waaw. Waaw.
Newoon naa la am na paa yoo xam ne chaque at.
Nañ déglu loolu.
Nee naa waaw.
Jëkkër moo gën a garaaw góor jigéen.
Kon lan moo tax?
Moo ko gën a garaaw ndax boobu Yàlla daf koy tere rey.
D'accord.
Ndaw sax dañ koy rey, bu dee góor ga dañ koy rey.
Bi ma juddoo ba tey dégguma fenn fuñ ne diw dafa njaaloo, suuluñu ko ci armeer tel, te pourtant damay dégg ñu ne diw bu ñu xamee ni borom ñaari tur la, benn armeer du ko nangoo jël. Loolu lan nga ci
Waaw, est-ce que mos ngaa dégg ne Màkka am na ku fa dee ñoo xam ne góor jigéen la te suuluñ ko ci armée li Màkka yi? Est-ce que loolu mos nga koo dégg? Kooku c'est une invention purement sénégalaise.
Ah bon?
Loolu fii rek la am.
Ah bon?
Néew li war ci moom mooy suul ko.
Ak ku mën
Ndax boo ko suulul mu rey, mu lor nit ñi. Ñàkk gaa suul moo gën a garaaw suul ga, ndax feebar bu mu am muus ma dana fa ñëw lekk ci indi ko sa kër nga jot ci.
Mais Yàlla da ko condamné, docteur, parce que tey jii.
Ah.
Donte Alxuraan.
Yaay buur, comme ni ma la expliqué rek, bu fekkee ñi dañ naan góor jigéen baaxul, ñu naan góor jigéen warul tax nga bañ a liggéey ak moom, warul tax nga bañ a bokk ak moom lekk, ba fi ñuy suul ñi nga xamante ni ñoom la ñi gaañu suul fa lañ ko suul. Wax jooju ci Ahmed Khalifa Niass ñoo ko jàngatee aussi.
Waaw, gis nga Abdou.
Waaw.
Li may wax noonu.
Waaw.
Mburu foofu ko farine rek laay wax, ay njaaloo moo gën a kii góor jigéen wala dara, mburu foofu ko farine. Xam nga Abdou, dafa am loo xam ne dama la ko wax, waxaat la, waxaatoon la ko. Yàgg naa toog fii chaque année di la ko wax, ma ne la dana am ñoo xam ne chaque weeru koor ba weeru koor dañuy génn loo xam ne di ko wax ci wàllum sëy, di ko wax ci wàllum lislaam, di ci wax ay mbir yoo xam ne dañ koy keremi keero, di ko laa de Christo, di ko defee nu leen neexee, di ko farañ fàccee, di ko jël di ko teg ci askan bi. Ndax boo mënee xool nga ne borom ñaari tur nangam ak nangam ak njaaloo, ngay jël loo xam ne tey ñaar yépp a ci yam.
Waaw, benn Mais bee moo gën a pire borom.
Benn baaxu ci. Mais benn baaxu ci.
Waaw.
Ñoom ñaar ñoo yem. Borom ñaari tur loo xam ne lu wurta mën a am la. Góor ak góor waruñu sekk. Njaaloo Yàlla suñu borom daganulu ko. Kon ñaar yooyu amul benn boo xam ne moom nga ciy jël ne bii moo gën a baax bële. Amul boo ciy jël nga ne bee moo gën bële. Abdou, wax naa la ko, waxaat la ko, nee naa la Abdou, lobby gi dafa bëri façon. Chaque jour ma wax la ko ci saa su ne, wax naa la ko, waxaat naa ko. Nee naa la ak weeru koor gu ne da nga gis ay paa yoo xam ne dañuy génn di wax naan lee baax na, lële baaxu, te lépp day jëm ci wàllum sëy. Ñoo am luñ ciy daganal, am luñ ciy bàyyi, am lu ci dara. Dafa am lenn loo xam ne kilifa warut a toog sax di ko wax ci télévision, nit di ko seytaan. Am na leen loo xam ne du comportement bu rafet, ak du wax bu rafet ba ñuy daganal naan lee njaaloo baax na, lële baax na, lële baaxul. Am na loo xam ne ñoom ñëpp ñoo bokk yam. Abdou, yàgg naa la wax lu bari de, nee naa la lobby gi dañu bëri ay pàcc, dañu bëri ay façon. Nee naa la ñii dañ koy xoolee ci wàllum franc-maçonnerie, ñee di ko xoolee ci wàllum góor jigéen, ñee da ko xoolee ci wàllum franc-maçonnerie wala wàllum ay sacrifice wala dara. Mais dafa bari. Am na ci ñoo xam ne tey fu ñu mënta toll di saboter islam la ñu dëkkee, wala di jël ay mbirum islam di ci jël di ci teg loo xam ne Yàlla waxu ko, yenant bi waxu ko wala dara. Dafa am leen loo xam ne dafa ñaaw. Nit daal magum jëmm da nga am comportement bi nga xam ne war nga ko mën a yor. Soo toogee naan der, Yàlla may la ngay kilifa di wax ci micro, boo nee der ñëpp dégg la, war a wax loo xam ne tey loxo day dem gémmiñ te du ànd ak danku ceeb. Da nga war a wax loo xam ne tamit mbir moo xam ne dafa war a tegu. Mais bu ñu toogee tey ba nga taxaw naan lii la ñu daganal di war nañ ko suul, mais wa fii Abdou da nga koy dégg di ko déggati ñu ne borom ñaari tur, boo xoolee la ñu wax ci wàllum lislaam wala dara, kon mi ngi noonu.
Moom nee na amul
Borom ñaari tur moo taxoon Yàlla boole suuf sa, waaye njaaloo njaaloo kat baaxul. Ndax tey ji dañ ne la bul laal, bul jege. Même tey ji góor ak jigéen ñu sëyul waruñoo sax bokk di laalal.
Jege, waaw.
Waxuma la ak njaaloo jëkkëru jàmbur ak jabaru jàmbur, wala ay jëkkër jabaru jàmbur ak jëkkëru jàmbur yu war a nekk di def loo xam ne naka sudul noonu. Dafa am leen loo xam ne dëggu nañ ko wax te dee. Man de d'accord ma te yenn wax yi ak yenn comportement yi waruñu toog sax ci plateau télévision di ko waxee ay influence, ñu naan lee baax na, lële baax na wala dara. Loolu yëpp xeetu lobby gi. Wax naa la ko, yàgg naa la ko wax, neen yàgg naa la wax ne la am na ci koo xam ne nag chaque weer dana toog ci weeru koor lay bañ, dana toog ci ay plateau wax loo xam ne tey ay sabotage la jëm ci xeetum l'islam. Te dafa am yenn yoo xam ne dafa ñaaw.
Nee na amul ci Diine waaw, diw waruñu ko diw ci almeeri jullit, même bu fekkee borom ñaari tur yi la.
Am na yenn yoo xam ne rafetul.
Nee na kenn mënu ko koo génnal wax ko.
Waaw. Waaw, ku taxaw ku taxaw ku taxaw ne yow borom ñaari tur nga.
noo ko jàngatee
Nga taxaw assumé ko. Di ko doxee, di ko waxee.
Ci almeer wala
Waaw, di ko doxee, di ko waxee. Nga toog mort bu naturel, mort bu naturel dal la. Rayuñu la.
Laboo dara defu la ko, nga dee rek, nga feebar rek dee. Xoolal li daloon tey ki nekkoon Kaolack. Ndax tootu kan moo lay accepter yow ñu xam ne borom ñaari tur nga, nga dëkk ci dëkk bii di jégganteeg nit ay tànk di dem. Tey nga génn àdduna ba pare ñu lay nangu ñu lay suur ci armel. Kan moo koy nangu? Kon dafa am wax joo xam ne gis nga dal waxtaan la rek. Bu la neexee tey ji ku la neex nga jël aaya Yàlla yi, ku la neex tey nga xool aaya Alxuraan yi nga farañ fàccee ko defee ko nu la neexee. Kon xëy na dafa am beneen diine wala beneen Alxuraan, waaye ñi jàng Alxuraan jàng seen diine xam li Yàlla suñu borom wax ci borom ñaari tur, li Yàlla suñu borom wax ci njaaloo. Kon waruñoo jóg naan bii moo gën bële, bii moo gën bële, ñoom ñaar ñëpp ñoo yem. Ñoo yem, benn baaxu ci, waruñoo favoriser bii di bàyyi bële, ñoom ñaar ñëpp ñoo yem. Loolu laa gis ci Abdou Khoudia. Am na leen loo xam ne kenn warul toog sax ci ay plateau di ko wax ak di ko farañ fàccee, di wax lii di wax leen. Dafa am leen loo xam ne dafa rafetul. Rafetul sax si ay kilifa di toog di ko wax, ay xale ak ay mag toog di la seetaan. Non, dafa rafetul.
Ñi ñu naan góor jigéen lii.
Non, dafa rafetul, du waxu, du wax ju tegu. Loolu kenn warul toog sax di ko wax.
Waaw, vraiment.
Soo mënee wax loolu dafay mel ne yow da ngay promouvoir loolu ba pare da nga leen di jàppale, di leen gën a may doole. Loolu la, parce que tey bu ci nekkee boo gisee nit nekk ci loolu la, billaahi Abdou, am na borom ñaari tur yoo xam ne ñu ngi koy def di ko dundee, bu ñu sañoon tey bàyyi ko. Billaahi wallaahi, gënalu leen. Mooy li may wax ci saa su ne, ku ci nekk am na num la dalee, gënalu leen. Tey bu leen leeree na tey ñoom ñi koy def tey ji, boo xoolee ci arrestation Pape Cheikh Diallo, boo ko laajee daf ma ne gënalu ma. Xaw ma lan moo ma koy def loolu, parce que am na ñu ci bëri dañu possédé ay shayatin la ñu àndal yoo xam ne moo leen koy def. Rab moo lay mën a dugg dugg la di boole la xale bu ndaw nga def violé ko, nga violé xale bi ba pare rab bi génnaat nga des yow kase. Rab moo lay dugg, jinne shayatin moo lay ñëw duggule, pénétré wu ci sa yaram, jëf loola, manipuler la, rey la, rayal say doom nga def ko pare mu dugg la ne la demal sëkk góor gi nga dem def ko. Soo paree nga fanaanoo jooy ba bët set te doo ko tey. Billaahi ñëpp ñu koy def wàllum góor jigéen acte contre nature, billaahi yaa xam ñu tàmmal la ko ba ngay xale, yaa xam tamit nga mu nekk sa vice, yaa xam mu neex la nga dugg ci. Billaahi wallaahi soo leen xoolee ba ci biir xamal ne ils sont possédés par des mauvais esprits. Kenn bëgg ko looy def di jooy. Nee naa la nit a ngi tëdd di foowee boppam, nit a ngi def loo xam ne tey bu tëddee guddi rëcc ko, nit a ngi def yeneen ak yeneen yoo xam ne bu tëddee rëcc ko, parce que shayatin yi ñoo bëri ci àdduna bi. Te képp ku ñuy dugg ci saa su ne rek Abdou, am na lu Yàlla suñu borom def ci yow. Borom baatin nga, borom bashira nga, borom bopp nga, borom biddiw nga bu kawe. Loolu mooy waral lii di am ci saa su nekk. Man maa la ko wax.
D'accord. Oustaz Modou Fall moom it dégg nga lu mu wax.
Waaw.
Nañ ko déglu après ñu ñëwaat en tout cas.
Waaw, ñu ñëwaat.
Doy na waar vidéo bi. Donc ñu bari ñi ngi naan yàgg na, ñi naan yàggul, mais ak lu ñu mën doon rek, yow sa jàngat nan la ko ci laaj.
Waaw. Du yokkal téléphone bu baax.
Ma yokk ko tuuti.